Asalaamaaleykum gars yi, asalaamaaleykum yéen di suivre Zambro TV. Comme ni ñu koy defee gars yi, di leen toppal champion yi, ndaanaan yi. Tey nag dañoo déplacé wu ñëw ba Ngor seet ci champion bu mag koo xam ne kenn dootu ko présenté ci làmb, muy Boucar Mbelo Ngidj. Moom leen seet ci fii ci Ngor, xam nga, fas yéene waxtaan ak moom ci carrière am. Boucar, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Zamro. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, jël si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur bu baax. Maa ngi bëggee ñëpp, di nuyu àdduna, rawatina Ngor fii ma yeewoon nii, rawatina fu ma dëkk, waa Mbelo Ngidj, arrondissement Gandiaye yëpp. Maa leen di bëgg, di leen ziar, di bëgg képp kuy bëgg Big Mama rek wala Boucar, maa ngi lay ziar bu baax, la ñaanal jàmm waa.
Waaw Boucar, ginnaaw bu ñu nuyoo ba pare, Boucar, nu dugg si waxtaan bi. Boucar, kañ la commencé bëri ak lu ko dugal ci làmb?
Waaw Boucar, lu ma dugal si làmb, Boucar daa juddu fekk làmb. Sama papa maa doon bëre, xam nga, ma ñëw tamit topp si tànk yi rek. 2016 laa commencé bëre.
2016 nga commencé bëri.
Waaw, mbapat, waaw. Waaw, boobu damay jàng quoi.
Kon Boucar jaar na école.
Waaw, jaar naa école. Année bu ma waree def terminal laa bàyyi jàng. Waaw.
Ah, lu tax nga bàyyi jàng?
Ndax làmb rek, xam nga làmb moom mooy loolu.
Est-ce que est-ce que
moo nekk leen loo xam ne tamit boo ci nekkee, xam nga, dafa fiir quoi. Boo làmb loo ko booleel da koy nangu. Billaahi, boo xoolee ñu doon jàng fii yëpp di bëre bàyyi nañ. Waaw, làmb moo mel noonu quoi.
Est-ce que Boucar mënu woon xarante bu dagg bac bi yegg de soog a dem bëgg ji wala?
Waaw, mënoon na nekk sax. Mënoon na nekk, mais xam nga rek jamono yow moom gisuma dara lu dul làmb. Làmb rek laa doon gis. Loolu moo tax quoi.
Est-ce que Boucar, bi nga duggee ci làmb ay 2016 ci mbapat yi, est-ce que daaw nga di jël?
Waaw, boobu dama doon jël kay. Waaw, ba ma duggee si làmb moom ba léegi moom. Waaw, damay jël moom. Waaw, damay jël nice kay.
Boucar, nga ne doomu mbër nga, kuy sa papa?
Sama papa Ibou Diop, Ibou Diop bu Mbelo ngi.
Waaw, Ibou Diop bu Mbelo ngi.
Waaw, mooy sama papa, waaw.
Moom da doon bëri arène wala?
Waaw, sama papa kay. Sama papa mooy loolu, amul luñ deful sax. Des fois sax dañuy naan du ma dab paa.
Waaw Boucar, nga ne Ibou mooy sa papa.
Waaw. Ibou Diop mooy sama papa. Paa bi am def na lu ne si làmb de. Boo xoolee ñun sax dañuy naan duñ dab paa bi quoi. Ñu xam paa bi dëgg dañuy naan duñ dab paa bi. Paa bi champion boo dégg fii nii rek si génération am daan na ko tamit. Def na lu ne tamit si arène bi tamit. Bëre naa ku ne. Jouru combat am laa judd, jouru combat am ak Rock Mbala. Jour boobu laa judd quoi. En 96.
96.
Waaw.
Kon Ibou 96.
Waaw, 96 la.
Est-ce que Ibou deful jugement?
Non.
Ibou deful jugement?
Non, jugement kay moom mosuma ko dem moom.
Ah.
Des fois damay faral di bëgg a wax samay at sax, ndax des fois amul sens quoi. Xam nga rek, Yàlla bu la naree bind si dara, xam nga, dangay jékki-jékki rek kii. Mais ànduma ak sama benn génération si làmb. Billaay.
Mais est-ce que Ibou gëm na ne mën na dab paa bi li mu def?
Waaw, bu baax. Paa bi chaque jour ma wax leen ko, paa bi des fois daa am lu mu bàyyi, daa am lu mu dese si làmb. Chaque jour ma wax ko gars yi. Def na lu ne si làmb, ne am na lu mu dese si làmb. Tànk yooyu laa nekk nag pour dab loolu noonu.
Loolu nga bëgg a accomplir daal.
Waaw, loolu laa bëgg accomplir, waaw. Ndax def na lu ne si làmb paa bi. Waaw.
Mais Ibou, nu muy waajalee làmbam lutte simple?
Lutte simple.
Parce que gis nañ ne kenn moom Ibou lu mu bëgg lutte simple bëriwul.
Waaw, xam nga.
Par rapport Boucar nu mu daan bëree.
Waaw, xam nga rek. Instant yii nii dama newoon di jafe-jafe rek, amoon blessure. Looloo ma téye boobu ba léegi, 5 mois ngi nii maa ngi toog. Boo xoolee lamb fee laa gëj a bëree ba léegi. Waaw, kër ñeen séeréer.
Kër ñeen.
Foofu laa gëj a bëree ba léegi. Ba ma jógee Palmarin daa mel ni fa laa dem. Fa laa gëj a bëree ba léegi nii.
Waaw Ibou, d'après ci bilan yi ñuy def, ñu gis ne saison ren bi, ci mi saison bi, Boucar am na six final bu ma juumul.
Waaw, six.
Est-ce que six final yi Boucar mun na ñëw ci final yooyu?
Waaw, six final yi, waaw. Njaajaan laa jël. Ma jógee Njaajaan ñëw naa, après ma toog quelque temps, après ma dem Diouroup. Diouroup jël ko, damaa jël Diouroup, daa mel ni bët ma dem Ndorong jël ko. Après ci laa retourné dem Palmarin. Jël final, jël Palmarin, waaw.
Ci kaw ceeb bu
Ci kaw ceeb bu Joal, waaw. Boobu avant loolu dem naa feene nu mu tuddee sax, Ñoojoor, final foofu Alpha.
Alpha, waaw.
Waaw, ci laa ñëw Dakar, am benn sélection bu ñu defoon fii nii Yoof. Benn mbapat. Boobu tamit mun maa ko jël si kaw kii nii, nu mu tuddee sax.
Muy six final.
Waaw, muy six final.
Te bu ma juumul, demi final nga Palmarin, yaag Alpha mu daan la foofu.
Waaw, demi final naa Palmarin, demi finalu Kër Ñeen, demi finalu Buj tamit, waaw.
Bu suñ ginnaaw foofu noonu la poids lourd yooyu maa ko demi final.
Bu ñu jógee ci sa kii résultat mi saison Ibou Boucar, ñu ñëw si bilan ma ci confrontation directe yi quoi. Maanaam sa adversaire ñi nga xam ne yéen a ngi tase yi géew bi. Boucar, yaa ak Babou Sarr, est-ce que ñaata ñaata ngeen di def?
Babou Sarr 2-1 la. Daan na ma ñaar, ma daan ko benn. Moom ma njëkk a daan Diofior. Bu ñëwee Palmarin, ma daan ko Palmarin. Mu daanaat ma Jilaas.
Mu daan la Jilaas. Ba abaak Babou Sarr, Boucar kan la tase gars yi? Yaa ak Ceeb, c'est la première fois ngeen bëgg Palmarin wala?
Ceeb waaw, c'est la première fois lañ bëre Palmarin. Waaw, Joal boo xoolee ceeb laa fa bëreel, Mbinjoon ak Maxalaay. Ñooñu laa fa mos a dajeel.
Yaa ngi Mbinjool ñaata ñaata la?
Mbinjoon benn lañ daje, benn yoon laa ko daan.
Ah, benn yoon. Maxalaay?
Maxalaay daan naa ko ñaar.
Ñaar ko daan.
Waaw.
Abaak ñooñu sa génération ñu def tànk ci arrondissement bi, ah, ñoom Abou Assef, ay ñoom Samba Cissé Palmarin yu mel noonu.
Waaw.
Kan nga tasal ci gars yi?
Abu mosuñ daje nag. Abu mosuñ daje, mais sama Cissé mos nañoo finalu lamb Ambroise. Raw gàddu yooyu noonu daaw 2017 la.
Ah waaw, 2017. Waaw, fekk na moo Palmarin Ngéej.
Waaw, Ngéej, waaw, moo ma daanoon foofu final raw gàddu yooyu noonu. Waaw.
Mais Ibou, yow ñaata année nga def ci raw gàddu yi? Daa mel ni yow li nga def ci raw gàddu yi yàggul de.
Non, man moo taxawuma benn drapeau. Benn drapeau bu ne benn année rek laa koy def. Après dem quoi. Waaw.
Mais tànk yi, yaa ngi tànk yi instant yi daal.
Waaw, maa ngi si tànk yi instant yi nii. Instant yi moom maa ngi si tànk yi.
Yaa ngi si tànk yi.
Waaw, maa ngi si tànk yi moom pour le moment. Xam gars yi ne leen poids lourd moom jarul yàkkamti.
Jarul yàkkamti.
Fekk fa lay làmb yem moom. Nañ nekk si tànk yi rek. Ba ci kanam kanam.
À part ñooñu, ñoom Abou Assef, ay ñoom Baras Bawut, ñoom Waly Simal, est-ce que Boucar laalante ak ñooñu?
Non, ñooñu Baaraas mosuñu daje. Baaraas mosuñ daje, Waly Simal mosuñ daje. Ay ñoom Maam Faly laa dajeel.
Maam Faly ñaar ñaar ngeen def?
Maam Faly be finalu nañ gàmbul, benn yoon laa ko daan foofu noonu, benn yoon lañ daje nag. Maa ko daanoon foofu noonu.
Ñoom ñangar nag?
Ñangar waaw, ñangar 1-1 la maak moom.
Yaa moom 1-1.
Gandiaye la ma daan daaw jéeg demi final. Après ma daan ko Palmarin.
Nga daan ko Palmarin. Ah, mooy bi ngay jël.
Waaw, bi may jël, waaw.
À part ñooñu aussi, ay ñoom 15 nangaan?
Non, 15 moo suñ bëre. 15 moo suñ bëre tamit. Waaw.
Est-ce que Ibou mos na am dara sélection ay drapeau chef de l'État wala ay CEDEAO yu mel noonu?
Non, contacté woon nañ ma bi chef de l'État bii nii. Waaw.
Ban région ñoo la soxla woon?
Kaolack ñoo ma soxla woon, mais jamono yooyu dama blessé woon. Waaw, xam nga boobu ba léegi si blessé laa nekkoon, xam nga tamit booy dem tamit athlète day fekk nga complet quoi.
Nga pare.
Waaw, dem tamit handicapé gars yi amul sens quoi. Waaw.
Léegi yow boo naroon dem si sélection bi, ban catégorie nga naroon génn? Xanaa 86 kilos?
86 kilos. Xam naa naroon naa wàññi lu bëri.
Est-ce que Ibou ëppul 86 kilos?
Waaw, ëpp naa ko foofu kay. Waaw, ëpp naa ko de.
Mais est-ce que nekkul wàññi poids bi ngay xalaat looloo tax nga bañ a dem?
Non, xam nga sax du loolu sax, mais paa bi tamit nanguwul woon quoi. Paa bi tamit nanguwul woon ndax daf ma ne boo wàññee poids di nga sonal sa bopp te miinoo ko, te man miinu ma. Boo xoolee làmbu Dakar yi di am poids léger yi nii, boo xoolee moo tax man mosuma bëre poids léger Dakar.
Te en temps normal li nga war a bëre.
Waaw, normalement dama war a bëre poids léger, mais mosuma ñëw. Saa yu ma ñëwee ma peesoo ñu waaw mu ëpp quoi. Moo tax damaa dem ba làmbu Dakar bu amatee ma toog quoi. Gars yi dañ may woo, ma ne leen ah gars yi bàyyil ma toog rek. Da ngay dem poids lourd yi, da ngay dugg si lourd yi, mais xam nga rek lourd moom mooy loolu.
Mooy loolu.
Gars yi dañ lay waaw, Waaw, dañ lay pousse génne la.
mën nga daan daanaat. Génne la.
Waaw, mooy loolu quoi. Moo tax ma ne leen ah balaa caag man ma dem ci àll bi bëri ji quoi, moo gën.
Est-ce que mënoo jël benn année rek nga wàññi sa poids tuuti rek, ñëw léger Dakar yi raafle ko?
Non, wàññi poids moom man sax damay foog ne pourtant sax des fois damay naan àgguma foofu noonu. Poids bi sax des fois du ma siy sóoraale bu baax a baax. Des fois damay foog ne sax àgguma, ndax instant yii nii dañ naan 95, 14 kilos xaw ma 95 kilos lañ doon def poids léger, yokkoon nañ ko. Ma ne ah xanaa dinaa am sens. Mais saa yu ma démarré tamit mooy loolu ba léegi nii. Billaahi.
Mais Boucar, nu muy waajalee restant saison bi, mi saison bi, lu des si saison bi léegi mu tëj de.
Waaw, instant yii léegi mu tëj, instant yii moom. Xam nga, xam naa bientôt fan yii rek incha Allah. Nañ defaat retour quoi.
Est-ce que di nga génn am say supporters namm nañ la de?
Waaw, bu baax sax, instant yii moom chaque jour ñu woo ma. Billaay, làmb bu amee nii damay gaaw a tëj sama téléphone sax. Ndax du ma xam nan laay def gars yi quoi. Gars yi namm nañ ne Big Mama jël na làmb ji, gars yi namm nañ ko trop. Xam naa fan yii incha Allah. Bëgg naa ko quoi si kàttanu Yàlla. Waaw, bëgg naa ne.
Lamb yi semaine bi moom lamb yi bëgg nañ de.
Bëri nañ trop instant yii moom, semaine bi moom xam naa ne moom. Ah, foog ma génn si de.
Waaw, semaine prochaine.
Semaine prochaine waaw. Mooy semaine bii sax nii nii nii.
Waaw, bu ci Yàlla dogalee nii, bu leeree rek ñu dem.
Mais instant yi daal blessure bi ça va daal?
Nice kay, instant yi moom sant naa Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, métti woon na nag trop, toogaay tamit 5 mois ci xale. Ama bëre kese mooy sa métier tamit. Métti woon na, mais boo amee ñi ne sa ginnaaw di la jàppale te Yàlla tax rek, après doo sonn quoi. Waaw, bu méttee tamit métti woon na trop, mais gars yi seetaanuñ ma tamit. Ci benn bépp côté nag. Taxaw nañ ma tamit fépp tamit. Xam nga ba Yàlla def tamit instant yii nii mooy loolu. Kon li des yëpp, xam nga ñu demaat xoolaat li des ci saison bi rek. Ñu jéem a dàq ci seen wërsëg quoi. Waaw.
Est-ce que Big Mama moom mos na am combat arène?
Waaw, am naa combat arène.
Ñaata combat nga am arène?
Benn combat la am daaw.
Benn combat nga amagum.
Benn combat la am, combat Cheikh Tidiane Niang ak Ndongo Lo daaw, ci laa bëre woon.
Ah, ci nga bëre woon. Da nga daanoon wala?
Waaw, maa daanoon, waaw.
Te instant yi amoo combat?
Amoon naa combat sax, mais xam nga rek daa yàqu quoi. Xam nga gars yi moom, comme li ma la wax rek, gars yi lu nooy la ñuy wër. Instant yi mooy loolu, am nga lu nooy nekku fi. Moo xoolee sama combat day jafe. Da ngay dem ba jàpp affaire yi, après saa yi day daw. Mooy tax quoi.
Ci gars yi la ñuy yàqoo quoi.
Waaw, si gars yi moom, man moom combat moom du yàqoo si man fa dëgg Yàlla.
Parce que boo xoolee d'habitude mbër yu bëri ci lutte simple bi dañoo naka nga am adversaire. Est-ce que Big Mama bokkul ci ñooñu?
Man mënumaa comprendre sax des fois lu tax ma du ma mën a am adversaire. Bilaay damay naan man xaw ma nan laa mel ba gars yi duñ ma nangoo jël, tojuma fenn, xaw ma dara tamit ba gars yi du ma bañ a jël nii. Xam nga day xaw a métti quoi. Billaahi, te dañoo war a gars yi ñu ñoo war a mayante chance bëre suñ biir. Xam nga ñun ay xale yu ndaw lañ tamit, amuñu dara lu dul làmb. Kon dañoo war a bëre quoi.
Mais ñu dégg ne Big Mama instant yi daal lutte avec frappe bi la gën a favoriser. Waaw, gars yi de loolu la ñu wax, nee na lutte avec frappe bi daal ngeen a favoriser. Instant yi Big Mama daa def boppam mbër bu mag.
Non, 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 gars yi dañuy wax noonu rek.
Ah, gars yi dañuy wax de.
billaay C'est que du loolu sax. Xam nga rek boo gars yi bu ñu la gëjee gis moom lu ne la ñuy wax. Dañuy naan xam nga arène bi la topp wala ay nii nii nii. Non, arène bi topp nañ ko nag, mais lu simple mënuñ kaa bàyyi. Ndax ku ñu xam si li simple lañ ñu xamee tamit. Te defaguñ si dara loo xam ne tamit mun nañoo tax ñu daw bàyyi fi simple bi. Moo ñuy may xaalis, moo ñuy may lépp. Comme xam nga, c'est que gars yi bu ñu la gisul rek dañuy kii quoi. Mais newul woon dara. Blessure la woon rek billaahi, mais saa yi nii nice quoi, léegi ñu gisaat bi.
Léegi ñu gisaat la.
Waaw, incha Allah, waaw, incha Allah, billaahi, léegi tey rek.
Est-ce que Big Mama bu amee combat, gars yi dañ koy jàppale?
Waaw, Big moom dama naan sax du lu may wax, kenn ëpp ko jàppale. Jàppale manqué wu ma ko si benn côté. Billaay, na xale bu ndaw boo xam ne nii tamit combat bu amee ñëppay tàllal seen loxo jox la. Xam nga loolu tamit mënoon ne amoo jàppale quoi. Loo soxla tamit balaa ngoon di jot nga am ko. Loolu xam nga am na ñoo xam ne bëgg nañ kaa am tamit te amuñu ko. Loolu dañ koy sante Yàlla quoi, du si ñun nag, xëy na Yàlla mooy dogal noonu loolu nag. Dañ may jàppale bu baax a baax a baax a baax samay mbokk, billaay, ñëpp a may jàppale.
Mais man dégg naa ne Big Mama lu muy bëri instant yi bëriwul, instant yi sax day dem sax ba di calcul làmb yi. Am na ku ma ko wax de.
Non, gars yi dañuy toog rek instant yi des fois, xam nga rek. Toogaay bi lu mu yàgg la rek, moo tax li ma lay wax nii rek, gars yi dañuy naan day sóoraale. Xam nga.
Waaw, day sóoraale.
Waaw, day sóoraale.
Di calcul.
Waaw, di calcul te fekk du loolu quoi. C'est que xam nga rek, boo nekkee ci dara des fois tolof tolof mënul ñàkk ci doomu aadama des fois. Mais xam nga Yàlla mooy dogal quoi. Mais loolu yëpp instant yii nii sant na Yàlla bu baax, dañ na gars yi dañuy kii rek, loolu moom. Sóoraale moom mënuñ ko am, ñu amoon dara lu dul làmb tamit. Mënuñ sóoraale dara billaay. Ay xale yu ndaw lañ tamit.
Mooy yow léegi kan nga bëgg a bëggal instant yi ci lutte avec frappe bi?
Instant yi moom man.
Yow sax ku la joxoon sax?
Instant yi kii nu mu tuddee sax, Sabala 2 lañ ma joxoon.
Ah, Sabala 2 mu delloo avance.
Waaw, xam nga rek Sabala 2, c'est que luñ bokk dafa xaw a bari quoi. Fii nii ay mbokkam, boo xoolee ñi may jàppale fii yëpp ay mbokkam la. Kër nijaayam bi may nekk fee ndàngal ma. Dëkk bu mu gën a bu mu dëkk foofu lañ ma gën a fonk. Fu may nekk seen kër, kër nijaayam la foofu noonu. Xam nga luñ bokk dafa xaw a bëri quoi, bu amee après day bëri ay affaires yoo xam ne nii te làmb des fois jaru ko quoi. Dëkkandoo bi mooy loolu, xam nga. Loolu la quoi, loolu moo tax combat boobu du mujj mujjul antu quoi. Ñu woo paa bi, xam nga, dem si paa bi, paa bi ne ma bàyyil combat bi quoi.
Léegi yow koo soxla instant yi?
Non, instant yi moom man du ma laajati kenn, ku ñëw baax na.
Lu tax yow laajati kenn?
Non, ah, man damaa sonn instant yi nii.
Mais est-ce que promoteur yi ñu ngi lay woo?
Tout instant yi nii moom combat léegi lii tey, instant yi adversaire bu amee tey, instant yi nii mun naa bëre combat, mun nañ ko jàpp suba suba suba.
Mais Big Mama amagul ay proposition combat wala?
Wax nañ ma date bu ne, wax nañ ma ko. 19 bi laa waroon mujjee bëreel nii.
Ah, 19 bi.
Mais instant yi kooku noonu remplacé nañ ko ak beneen adversaire.
Beneen adversaire.
Yeneen date rek. Combat moom jafewu ma, adversaire mooy problème bi.
Adversaire.
Waaw, mais promoteur ak yooyu noonu yëpp pour ma war a bëre ak date, loolu garaawul. Loolu yomb na léegi tey. Mais adversaire mooy problème bi.
Adversaire mooy problème.
Man képp ku taxaw pour bëre ak man rek, man pare naa instant yi pour bëre yow. Waaw.
Léegi yow, looy wax ñi lay bëggee à travers Zambro TV, ñu bàyyi la, ah, ban écurie nga nekk sax?
Fii Olympique de Ngor.
Olympique de Ngor.
Waaw, fii mooy Olympique de Ngor, waaw. Paa bi mooy coach bi quoi. Sama paa, waaw, mais tey ñëwul quoi.
Ah, ok.
Waaw, bu fi ñëwul, ñoom Philippe ñoo fi nekk, gars yi. Xam nga ñoom suñuy mag lañ quoi.
Ah, ok.
Ñoo sanc écurie bi presque.
Ah, ok.
Booy Bawol fii la nekkoon, xam nga. Ak ñeneen champion tamit. Champion boo xalaat rek si fii lañ nekkoon, xam nga, waaw.
Kon ban mbër mu mag mooy leader fii nii à part yow?
Instant nii Xeeru Ngor mooy tête de file bi. Xam nga toujours pare mu nekk booy bi waa ji loolu wax ne ak Siteu bu Ngor, fëgg la, ay boy virage, gars yëpp ay RTS la. RTS bu Ngor, ñoom ñëpp a ngi fi, booy gars yi ngay gis noonu. Waaw, ñoom ñëpp ay champion lañ. Boo xoolee ñun ñooy caatu écurie bi daal.
Ah, yéenay caatu écurie.
Waaw, ñun ñooy caat bi, maag liiru. Waaw, ñun ñooy caat bi quoi. Waaw, ñun ñooy xale yi gën a ndaw si écurie bi. Waaw, ñu ngi si ginnaaw gars yi rek, ñuy jàppale tamit.
Kon Big Mama, ñu bàyyi la nga gërëm sa gars yi ñu lay suivre à travers Zambro TV.
Waaw, gars yi moom aw ma seen fay, comme li ma wax chaque jour rek. Man boo xoolee man ñiy dajale seen i 100 francs, 200, ñooñ man ñooñ laa gën a fonk, ñooñ di ma jox seen 100 francs, seen 200. Ñoom laa gën a fonk ko borom million boo xam ne dafa taxaw fee di xaar. Man ñooñ ñoo may jàppale quoi, ñooñ ñoo lay tiitaroo tamit. Bu ñu amee 100 francs dañuy jël 10 dërëm bi, des 10 dërëm bi. Di bëggee ñëpp nag, xam nga, di bëggee àdduna tamit, képp kuy bëggee Big Mama rek maa ngi lay bëgg, rawatina sama waa dëkk, maa ngi leen di nuyu bu baax. Namm nañ ma trop nag. Waaw, trop billaay, namm nañ ma trop, mais di leen wax ne maa leen gën a namm tamit. Xam nga rek, retour moom warul yomb quoi, xam nga boo nee si kii, boo ñëwaatee da nga war a defaat teguwaat ci yoon bi. Te loolu laa bëgg quoi, ci loolu laay liggéey tamit. Bu ma ñëwaatee rek, xam nga, pour marquer waat li des ci saison bi quoi.
Mais Big Mama, sa diggante ak Reug Reug lan la?
Reug sama mag la, kooku làmb boo làmb du kii instant yii, kooku sama deret la. Boo xoolee Leyti Seen bu mbéy la ngi xam, war nga kaa xam.
Waaw, xam naa ko Leyti.
Waaw, kooku sama mag la.
Waaw, sa mag la.
Waaw, sama mag la, ñoo ñu ay doom day lañ.
Te maa ngi dégg ñoom Leyti ñoom ñoo yore Reug Reug.
Waaw, voilà, boobu bu muy ñëw dëkk, bu muy ñëw kër ga boobu ñun ay xale yu ndaw lañ nii. Di topp di nekk si seen ginnaaw. Mu naan ma booy boo demee bay bëre da ngay ñëw kër ga nga toog foofu, si ñun ngay nekk.
Lu tax nekkoo ci moom Thiaroye?
Foofu laa nekk de. Foofu laa nekk de, Kër Massar.
Waaw, Kër Massar.
Kër Massar foofu kër Leyti foofu la ne, man fa laa ne, mais des fois xam nga fii bu gars yi amee combat nii mënoo toog foofu noonu. Sa écurie fii ngay ne. Xam nga bu ma blessé tamit ba léegi fii laa toog quoi, xam nga si paa bi. Ba wër quoi, mais Kër Massar laay gën a toog. Foofu laay gën a toog lu bëri. Bu amee combat. Dañuy ànd chaque jour di dem entraînement, ñun ñooy nekk benn regroupement bi. Waaw, saa yoo amee combat.
Sa gaan Gaskel.
Gas sama grand la. Gas sama grand la, sama lépp la tamit. Comme ni ma la wax rek, Kër Massar lañ moo ñu boole. Ñu dem tamit, xam nga ñoom ñëpp, xam nga Leyti moom daa bëgg mbër. Ñoom ñëpp ay kiiwu Leyti lañ. Foofu lañ xamante, ñuy dem kër ga, ñu may jël si, ñuy dem entraînement, xam nga ba miinante ne ba nekkati ay mbokk quoi. Boo xoolee kër ga dama fay ñëw di fa Palmarin instant yi mooy loolu, fu ma dem mun naa faa toog foofu ay lu yàgg. Ngéej ngalu yëpp mun naa faa nekk, ngulumaan. Waaw, Ibu espagnol, xam nga Ibu espagnol maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar. Kooku tamit sama lépp la tamit, mooy loolu. Borom baax la, xam nga.
Ñoom grand Mbagnick.
Waaw, ñoom grand kooku ñoo ñëpp samay deret lañ. Ñooñu làmb booleetuñu instant nii, leneen la quoi. Ndax xam nga ñooy yéen a yeewoondoo di tëdd des fois di def lu maa grand Mbagnick fanaan def nañ ko lu ne, def nañ ko maa moom. Waaw, kooku moom ñooñu moom mooy loolu. Li nekk grand Gaskel ak Rëg, ñooñu sax maanaam samay grand yoo xam ne lañ, maanaam samay mag lañ quoi. Waaw, loolu la.
Léegi yow Big Mama, looy wax ci waa Zambro TV?
Waa Zambro, non, waa Zambro moom instant yi aw ma seen fay quoi. Yéen borom baax ngeen te xeebu leen tamit benn mbër. Ñëpp ngeen di yemale tamit. Te loolu mooy àdduna quoi. Man daal li ma leen di ñaanal mooy yal na leen Yàlla defal jàmm, xam nga, may leen seen yëfu bopp quoi. Xam nga affaire bi dem ba nekk ay télé télé télé, ndax ay xale ngeen tamit di nekk di béy seen waar. Xam mënoon ngeen defi leneen, mais tamit job la quoi. Te gis nañ li ngeen di def tamit, mbapat yi sax da ngeen koy dem jëli. Xeeboo leen dara. Te loolu mooy dundal làmb quoi. Champion yi nëbbu yéen yëpp instant yi nii da ngeen leen di génnee. Xam nga li ngeen def interview ay ñoom Jacques, ay ñoom Baba Alizé. Xam nga ñooñu gars yi de dañ leen di namm des fois, mais duñu xam fuñ nekk quoi. Te yooyu day baax gars yi di kii ñuy fàttaliku seen i carrière. Baba Alizé maa ngi koy nuyu baax, di ko ziar, sama grand boobu noonu, kooku aw ma fayam. Billaay, Baba Alizé maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Palmarin yëpp. Xam nga, di nuyu ñëpp ñëpp. Képp kuy bëggee Big Mama rek, maa ngi lay bëggee bu baax, di la ziar, waaw.
Kon luy sa dernier mot rek?
Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm rek. Xam nga.
Retour bi?
Retour bi, waaw, léegi tey rek. Waaw, léegi tey ma samp nga ne saa yi ñëw na. Du yàgg dara de.
Du yàgg dara.
Bilaay, incha Allah, waaw, incha Allah, waaw. Di bëggee ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, xam nga, di nuyu waa équipe bi tamit, Olympique de Ngor, aw ma seen fay tamit. Mbër yëpp nag fii ñëpp a yem. Amul mbër bu mag ak mbër bu ndaw. Boo xoolee ñun, boo ñëwee, boo xoolee sax doo xam kan mooy tête de file beeg kii bi. Ndax ñun ñëpp ay kii quoi. Xamuñu kii moo jiitu, kii moo topp. Nii la ñuy joobee quoi. Di leen ñaanal jàmm, ñu am combat RTS. Ak nu mu tudd, toujours prêt xeeru Ngor. Yàlla na Yàlla mbay ndam sodd, waaw, ci xol bu sedd guy.
Am na acca gars, nii la tëddee, ah, champion bu mag Big Mama, wala nga ne fils de Ibou, ah. Moom lañ seet kon fii ci Ngor, waxtaan ak moom ci carrière am, ah. Gars yi nag nee na dafa amoon blessure, mais léegi mu def retour. Acca gars yi, maa ngi leen di bëggee, di bëggee sama caméraman Zeng, di leen nax wax bu leen fàtte abonné wu. Jaajëfal.
Man la la doon yóbbu. Kër ma ko dugal. Wala gis nga biscuit bi la bokk fii nii de. Biscuit. Dama doon jël mu xool ma 100 rek damay rek xoolal paa bi kontaan paa bi. Kon amu leen matériel, ay téléphone la fi.